Waaw kay Mbaye, soxna Mbodia Mbaye ñëwaat na ci xale yu jigéen ñi may woo jeeg ju ndaw ji ni ma ñun tataa dañuy wow, dañuy wow. Tew jigéen ju wow mënul yëg bànneex, et puis góor gi ngay nekkal moom sax du yëg bànneex. Lii may tontu, li may wax nag da ngeen may déglu woo xel te xam ne ay question yu may laaj la ma koy tontu. Waaw, xale bu jigéen, gis nga karité bii ngay boole sungufu nepp-nepp ba mu nooy nepp, nga baram ko def ko ay bul, teg ko ci glace ba mu wow wala sa frigo. Boo tëddee da ngay jaaxaan, avant ngay tëdd ak sa borom kër da nga koy def sa kanam lu mat 30 minutes. Da ngay jaaxaan, boo ko defee da ngay jaaxaan ba xam ne karité gi seey na bu dugg la. Gis nga loolu, sa kanam day nay te da ngay yëg bànneex. Te jigéen, bàyyi leen seen loxo yi ngeen di jël di ci def saabu ordinaire bi di droite seen bopp di raxas ci biir. Non non, raxasal ci kaw ba mu set wecc. Eh, laa ilaaha illallah. Et da leen ma dégloo xel, wax ji nag day naqaree dégg parce que question yu may tontu la. Il faut ngeen di xam ne buy bu tojul du am njariñ. Te man soxna Mbodia Mbaye dama fee nekk ak jeeg ndaw ji ñu may jooy seeni jàngoro, kon yoon la pour ma toog fi leeral leen ko. Am na sax it góor ñu la koy jooy que ne seeni soxna dañuy faral di wow. Gis nga wow boobu jigéen mënu koo def di am plaisir, moom du am plaisir, borom këram du am plaisir. Kon nag il faut que jigéen ji def karité gi jaaxal lu ma 30 minutes. Tey jël aldanke bii, aldanke bi di tàng, baxal ndox ba mu baax, nga sotti ci aldanke bi tëj ba mu kii, nga def ko ndox di ko naan. Te gis nga jigéen dangaa tàmm booy tuur ndox dangay dawale sa bakkan ci suuf. Jigéen dangay xentu sa bopp. Hee mbaay, barki Serigne Touba Mbacke, du ma wax lu ma xamul. Na ma xale jigéen ndaw yi jox nopp, na ma jegg ndaw ji jox nopp. Man ñoo ma ñor, ñoo ma tax a jóg, ndax man lépp li ma leen di wax ci sëy lay doon, te sëy bi lépp lu mu neex doyut. Barki Serigne Touba Mbacke, lii lay dox man Mbodia Mbaye. Waaw, gis nga ko aldanke bi boo ko dee def da ngay yëg bànneex. Trois de sa bopp bi ngay def di jël saabu ordinaire bi ko raxas sa bopp day tax ngay wow. Te jigéen dafa war di tooy, jigéen dafa war di tooy. Boo dee tooy ci ngay mën a yëg bànneex, mais soo woowee koŋ mënoo yëg bànneex, te sa borom kër gi nekk ak yow tamit du yëg dara ci yow, day mel ni tiimul jigéen. Eh, plaisir la ñuy wax ci kaw sëy. Te yéen góor ñi nag, temps bi jigéen ñi def ci yéen ba ngeen di yëg seen bopp, dee leen def temps boobu ci jigéen. Waaw, et jigéen dafa war a yëg bànneex, et jigéen dafa war a yëg plaisir, di xam ne borom këram gii mu nekkal tarkal ñu ngi yeggante fu sori. Bànneex ñaar ko séq ci kaw lal, mais am na góor ñoo xam ñoom seen bànneexu bopp rek lañu res, bànneexu ki ñu nekkal ñoom lijjantiwu ko déedéet. Dangaa war a topp sa soxna sii, di ko topp, di topp action bi, di ko topp ba xam ni kii tarkal la nga bëgg ca moom yaa ngi koy am. Ku jigéen ki di la miin, di xam ne borom këram gi tarkal la, mën na jigéen. Jigéen da nga koy mokkal ci kaw lal, te temps bi jigéen di def ci góor ba muy yëg boppam ci kaw lal, noonu tamit la góor di war temps boobu la war a def ci jigéen di ba mu yëg boppam ci kaw lal. Ndax sëy nag dafa ànd ak bànneex. Waaw, sëy dafa ànd ak bànneex, ndax bànneex bi ngay ànd ak moom ci kaw lal moo tax nga mën a topp sa bànneex boobu ba mën ci am doom ju baax. Mais bu sëy nag bul yow góor gi, man rek man maa yëg sama bopp, yëg naa ko, jeex na, ki ci des sama yoon newu ci. Jigéen dafay soxla boppam, wax naa ko, waxaat naa ko. Jigéen nag la ngay toje yóoram sa jabar ba nga xamante ni tarkal la yow rek lay xam, ba nga xamante ni tarkal la du toog minute te gisu la, wala bu la gisee dina namm loolu. Yow ko góor ki yaa koy liggéey yow it. Gis nga ñun ni ñuy liggéey ci kaw lal bi, noonu ngeen war di liggéey ci kaw lal bi, ñun góor ñi di ñu bégal nag. Te gis nga bu leen fàtte ne mois bi mois de mars la, jigéen ñee ko moom. Waaye góor ñi la moo tax doo leen ñu bégal? Góor ñi ci bari nag am na ñu mën a topp action nag di ko topp ba mu yegg, tarkal la nga leen di namm di leen sentir. Mais am na ci ñoo xam ne moom tarkal la daal, moom nañ ko sentir lañ koy defee, du noonu nag. Gis nga mois bii ak mois bu ci mën di topp dee leen ñu bégal. Góor da ngay bégal sa jabar, e jabar yàqal doom yaral, dëgg neexul. E jabar yàqal ba mu neex, xoolal doom yaral. Jigéen na nga koy yàq ba mu miin la. Mais bu leen jàpp rek fi ngeen yéen bànneex yéen rek ko war a am, ku jigéen ki zéro. Non non, mois bii sunu mois la, ñun dañu riis, bëgg lu baax, mën a sëy, mën a toppatoo suñuy jëkkër. Kon nag bànneex bi ñuy wut ci yéen góor ñi, dee leen ko wut ci ñun ñi tamit, di ñu ko defal ba mu neex, ba tax bu ëllëgee ñu ne fu ñu nekk di leen mën a xalaat, di leen mën a sant, di mën a yëg suñu bopp. Ndax bànneex ñaar ñëpp ko bëgg, muy góor muy jigéen. Mais bàyyi leen yéen góor ñi nag tamit bànneex pour yéen yar yéen rek la. Su ngeen toppee seen action ba mu jeex, ku jigéen seen yéen nekkul ci moom, déedéet. Dee leen ñu bëggal ci weeru mars bi nag ñooy borom. Nañu góor ñi di bëggal, di bëggal seeni jabar. Tarkal la jabar da nga koy yàq yaxeet, tarkal la doom nga yar rek la ko mu nekk place am. Lii may wax nag ci vidéo yi bu dee dafa ëpp, man soxna Mbodia Mbaye maa ngi ciy jéggalu bu baax, ndax dafa rek laa ci jublu. Xale yi ñoo may laaj, may tontu ci question yi. Kon nag lii rek laa amoon lu ma leen di wax. Bànneex ci kaw lal dañ koy topp ba mu sës, tarkal la danga koy topp action ba mu jeex tàkk. Su Boobaa sa jabar xam yow la kan, di la miin tout le temps, mbëggeelam di gën a yokk ci yow. Soxna Mbodia Mbaye li leen andil ci jigéen ñi bu baax a baax.